Mu ne yow mi nga xam ne yaa bëgg Yàlla gërëm la, dugal la ca ajanaam ju gën jaa tedd, na nga seere ci saw làmmiñ te fekk nga fas ci sa xol ne Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay buur, ku bokkut ak moom moo la sàkk, moom la nga di ab jaamam, amul ku ko nuru, amul soxna, amul doom, amul ku mu jur, amul ku ko jur daal ci gàttal. Lépp loo xam ne mbindeef dana ko di mel ni ki amee jëmm ju ne léng wala amee ay cër ni ki xol mbaa lu ko nuru, lépp luy toq ci xel rek Yàlla wóote naag loola. Amul it kenn ku bokkaaleeg moom dara dara, moom da di ku wéet ci jëmm ak melo ak jëf. Wéet jëmm mooy jëmmam ji moom rek moo ko amee, ay meloom moom rek moo leen melowoo, jëfit moom rek mooy jëf, lu bokkut ak moom jëfama. Kon ci gàttal gëm mooy nga jàpp ne Yàlla sa boroom lu ama am la te sàkkul boppam, kenn sàkku ko, moo sàkk lépp moom lépp, te melowoo na lépp lu di ak mat gu yell ci moom, sori na lépp luy xeetu matadi. Yàlla sa boroom ne moo jëkk te amul fenn fu mu dale, mooy mujj it te amul fu mu yem. Mooy Yàlla daal amul fu mu dale, amul fu mu yem. Mu ne dangay gëm ne Yàlla rekk xam Yàlla, mooy na mu mel kenn mënta wax wax ba ne Yàlla ni la mel, moom rek moo xam boppam, xam na mu mel. Kenn mënta xalaata xalaat mbaa nga mën a melal ak melal ba wax ne Yàlla nii la mel. Yàlla rek moo xam boppam. Moo tolloog la ar-risaala waxoon ne laa yabluxu kunha sifatihi alwaasifoona, lu jëmm mën a xalaat mënta xalaata xalaat ba peeg mbirum Yàlla ne Yàlla daal ci dëgg-dëgg lii mooy mbiram, fii la dale fii la yem. Yàlla daal moom rek moo xam mbirum boppam. Moo tolloog la ar-risaala waxoon ne wala yuxiitu bi amrihi almutafakkiroona. Mu ne sunu boroom len lu ne boo ko xoolee gis ko ca, mu tegtal la ne Yàlla sa boroom am na di buur bu wéet bu ñàkk moroom. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahidu. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoo am xel mu rafet tey xalaat dañuy xalaat ci ay kiimtaan. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoo am xel mu rafet tey xalaat dañuy xalaat ci ay kiimtaanam di ca waaru, waaye duñu xalaat ci jëmmam ju tedd ji, ndax jëmmam ju tedd ji moom xel mënu caa jëm ci genn wet. Ñi am xel daal te yeewu dañuy xalaat ci ay kiimtaanam di ca dolli ku gëm ak ku waaru, waaye duñ jëmale seen xalaat ci jëmmam ju tedd ja, ndax jëmmam ja raw na xel ak xalaat. Ba hadis ba ne woon tafakkaru fi maxluqaatihi wala tatafakkaru fi daati. Loolu moo tolloog la ar-risaala waxoon ne ya'tabiru almutafakkiruuna bi ayaatihi wala yatafakkaruuna fi maiyati daati. Yàlla rek ca dëgg-dëgg moo xam lépp lépp lu ne mu xamee ko nam doone, dara ump ko, lu ko ca soob nag mu xamal ko jëmm ja ko soob. Day mel ne kuy waxanteeg ñi koy yeddee kay mooy, rawante na ña koy bokkaale ka lim naa ñetti Yàlla ak nangam ak nangam, mu di leen laabiri ne leen te leen a tuub am ak moom jàmm, te rek mooy wéetal ko bañ koo boole Dara kon ngeen am jàmm teeg ëllëg.